Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la Modou Ndiaye, maay ñëw di leen yëgal sama live bi ma am demain lundi à 15 heures, à ne pas rater, bu kenn raté, lundi à 15 heures. Liñ ci wax na ñu ngi wax ci immigration clandestin, parce que doy na waar trop li ñu gis nii, loo xam ne ñu ci teg suñu bët, lu yéeme loolu, kenn mësu koo gis. Loolu danañ ko faram-fàcce, leeral li ci am dëgg-dëgg, parce que am na loo xam ne ñu ngi naan état, état, fekk na état responsabilité lu tuuti la ci, mais mbir yi ci biir kër yi lay xewee. Te li ma gone yi leeral fii nii, man mi dem ba hôpital ba laaj leen li ma gone yi leeral, kooku dinaa ko leeral suba ci immigration clandestine. Kon suba à 15 heures, live en direct sur Facebook, bu ko kenn raté. Deuxième point bi mooy danañ wax suñu dëkk bi di Mbàkke, ndax ñu ngi wootee budget pendant des décennies, mësuñoo gis budget maanaam fu mu feeñ ci biir Mbàkke, fu mu feeñ ci biir Mbàkke. Du jàkka, du jumaa, du stade, du benn infrastructure, du tëli, du dara. Même suñu tëli bi nga xam ne dafa jóge Daaru Salaam, dafa jóge si passage à niveau bi Mbàkke dem Daaru Salaam, pendant des décennies ñi ngi naan ñu def lañ, kenn defaluñu ko. Kon Mbàkke, budget bi ñu woote Assemblée nationale, donte suñu député yi ku mel na soxna Kiné Mbaye, ñu ngi koy gis, mu ngi ñu siy kaasal, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy sant di ko gërëm, mais gisaguñ daal suñu bopp si budget yi. Waaw, gouvernement Sénégal moom dafa mel ne doomi Mbàkke daal bokkuñu si. Boole ko ñu naan ndox mu bon moo xam ne c'est du poison, ndox moo xam ne c'est du poison, ndox moo xam ne nii day ne ay cancer du côlon, ay cancer du vessie, ay feebar typhoïde. Kooku nit war nañoo dimbali ñun waa Mbàkke, sonn nañ, muy Mbàkke di Touba. Touba it ndox mi normal muy ni feebar typhoïde di indi leneen, parce que ndox mi kenn traité wu ko. Différence mooy Mbàkke ñu dañuy fay ndox, ñoom dañu fay ndox, loolu mooy différence bi, mais ndox yépp a yem. Te fu ñu waxee Mbàkke ne Touba, ndax sëñ Touba Mbàkke la gën a àdduna, sëñ Touba moo sanc dëkk bi di Touba, te sëñ Touba Touba la dëkk, Touba la tëdd. Kon loolu danañ ci ñëw bu baax a baax ak gestion mairie bi te Abdou Mbacke Ndaw géré ko, danañ ci wax, danañ ci dugg bu baax a baax, live en direct sur Facebook. Danañ ñëw tamit si hôpital yi, surtout la région du Baol, ñu njëkk si hôpital Ndamatou, danañ ci dugg bu baax a baax a baax a baax. Te li may wax lépp génnu 5% yi ba tey, des na 95% yoo xam ne nii du ma ci waxagum, ndax damay xaar réplique am. Waaw, ndax benn lam lu vidéo yi dal dal dal, benn lam du yëngatu. Bu réplique amoon ma génn 95 boobu, mais ba tey maa ngi ci 5% yi. Kon loolu suba dina am lu ci leer lu bëree bëri bi. Licenciement abusif yi, maanaam ni ñuy gérer hôpital bi, gestion nébuleuse boobu danañ ci ñëw bu baax a baax a baax a baax, ak projet belge yi fi ñëwoon depuis 1997 ba léegi danañ ci leeral, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Suba dina gën a leer, ak infirmier yi ñuy dóor biir bloc opératoire, ñu daanu xëm, ñu affecté leen, yooyu yëpp. Te infirmier bi tudd sant Seck, danaa si ñëw bu baax a baax a baax, ak yeneen district bi te Mamadou Dieng géré ko, ak centre de santé yi nekk ci biir hôpital lu mel Daaru Tanzil te docteur Fall géré ko, ak yeneen centre de santé yi nekk Kër Ñang, Touba 28 ak Daaru Manaan. Yooyu yëpp dana ci ñëw, parce que Touba nit ñi dañoo war a faju si à des coûts faibles, dañoo war a faju faju mu wér te duñ dépense xaalis bu bëri, parce que Sëñ Touba liggéey na lu raw loolu. Mais di dox si kaw askan, di dox si aw askan, loolu moo fi jeex. Lu ñëpp bokk, ay quelques nit lekk ko, loolu moo fi jeex. Te yii ay dénonciation la yoo xam ne nii suñu constitution daf ko nangu. Bu kenn tiit, yéen ñi may jox information, bu leen tiit dara. Ngeen may joxe information, kenn mënu koo xam. Dégg naa ñu ngi wër naan ñuy joxe information nangam nangam, loolu ça c'est des faux débats. Man li ma bëgg a xam danaa ko xam te duma ci sonn. Te it jaaxalu leen ma, yéen seen bopp xam ngeen jaaxul, te ragaluma leen it. Xam ngeen ne man du ma am ab ragal, du ma ab tapet. Li ma bëgg danaa ko def te kenn du yëngu. Jërë ngeen jëf. Lundi à 15 heures suba na ñëpp génn ngeen déglu live en direct sur Facebook. Te loolu si 5% yi laay am rek, 95% des na loo xam bis bu ma ko waxee àdduna tukki. Jërë ngeen jëf.